Conférence de presse boo xam ne amaana Abdou Karim Gueye daal dina koy def. Li ci gën a intéressant peut-être moom mooy dafa ñëwaat ci ni gouvernement bi lii ak lii yéen a ko waxoon, audio yaa ngi fi, lépp a ngi fi, te defagoo leen ko ba tey. Est-ce que aussi duy teel ñu leen di reprocher li nga xamante ni waxoon nañ ni bu ñu toogee dinañ ko fi def ci 6
Mais quand même xam na ni 6 mois kenn mën ci tabax réew. Bu dee ci wàllu justice aussi, président lu mu am am doole, am na sañ-sañ boo xam ni ci seen biir ñoom am na fu seen doole egg ci ñu jël fa comme dogal ak ni ñuy jëlee dogal boobu ak lu mën di xew. Am na nu ñuy jëlee dogal ci ñi ñuy seqal réew mi, muy administration de façon globale. Xam nga, mun nga essayer du sotti, mais mënoo nekk itam nii man fi ma xool nii, foofu la ñëpp war a xool.
Impossible.
Li ma gis nii moom la ñëpp war a gis. Da ngay fexe xëcc nit ñi ci côté bi ngay gisee, mais yow tam nga fekki waate ci côté bi ñeneen gisee pour ngeen mën a dajale seen xalaat mu nekk benn. Est-ce que tey opposé wul léegi léegi nii ci koo xam ne société civile nga? Bon, du ma wax sax société civile, lanceur d'alerte nga. Man ci benn côté comprendre naa ko. Waaw, mën na toujours dëggal position muy lanceur d'alerte. Comme ni mu ko waxee nii, vidéo yaa ngi foon, yéen a waxoon nangam, yéen a waxoon nangam, yéen a waxoon nangam. D'accord, foog ñu accepter ko que muy fàttali ñi jiite ni yéen a waxoon lii ak lii ak lii ak lii. Mais moom xam na ni 6 mois li ñu waxoon lépp mënuñu ko def ci 6 mois. 6 mois boo xam ni bi ngay jël réew mi da nga fekk mu fënax ba mel ni réew mi fi Macky Sall bàyyi. Fënax ba moom Macky Sall bi muy dem xam na ni dafa bàyyi réew moo xam ni gouverner ko yombul. Billaay, ñii bu ñu nekk woon caaxaan, bu ñu nekkoon ay jàmbaar dañuy daw. Waaw, bu ñu nekkoon woon jàmbaar dañuy daw. Parce que même ki jiite woon réew mi mu nekk ci loxo Macky Sall dani man le deux bëgg ak bañ damay dem.
Doyal naa sëkk.
Doyal naa sëkk, doyal sëkk gi. Du doyal naa sëkk ci Sénégal, ah mu ngi ni bokkaat ci ay liste. Ci ay élections législatives. Kon doyalu ci Sénégal, mais dafa yóbbu réew mi foo xam ni moom amatul puissance ak force bu ko permettre mu redresser waat Sénégal. Daf ko sëngéemloo, daf ko funaxloo, mu xam ni mënatu ko gouverner, mu daw wiccaxu ba ko fi. Bu ko nit ñi toppoon Macky Sall pour mu jiite Sénégal, day pousser réew mi ci ak ndóol goo xam ne kenn du ko mën a contrôler. Ñu yegg ba lépp lu ñu amoon ci bien ak teraanga ñuy jaay ko. Étranger ñu ngi gënoon a tëg ay bët Sénégal. Xalifa, da nga doon toog ba yàgg yow nga yëg ni réew mi nga nekk yow moomatoo ko. Te loolu xale yi ñiy fréquenté Petite Côte xam nañ ci dara. Ñiy fréquenté yenn ci ay localité xam nañ ci dara. Da ngay dox ba yàgg yow nga yëg ni fii nga nekk yow sénégalais bi, yow étranger nga fi. Ci wàllu suuf soo xam ni yaatuwaay bi muy yaatu ñu jox ko ay étranger, ñu utal la fi limite, utal la fi fooy yem. Macky Sall réew moom la ñu bàyyeel. Macky Sall réew mi ñu bàyyeel, da ngay fekk benn nit bu yor benn këyitam boo xamul ku ko signel, ñëw ni la xoolal damay maasale sa tool, ànd ak ay gendarme ñu maasale sa tool yu ay gor nekkoon di liggéey, mu ne suuf si dama koy jël. Macky Sall réew mi mu fi bàyyi mooy réew moo xam ni dañuy gagné, dañuy wax ay marché des centaines de milliards. Après boo defee audit wala nga laaj ci ñeneen ñoo xam ne dañuy def projet yu mel noonu, li ñu koy tabaxee day doon genn wàllu li Sénégal tabaxee ay projet. Réew moom la fi Macky Sall bàyyi. Léegi ñi fi nekk nii ñoom Sonko dañu nekk jàmbaar, sinon kon dañuy daw. Parce que moom mi jiite woon Sénégal jekku lépp daa daw. Daa daw. Macky Sall bu élection amee ak bu élection amul yépp da doon dem, parce que waxoon na ko bu yóbbu ngeen lijjanti seenum réew, ngeen xool nu ngeen koy doxalee, ngeen def élection yi. Xaati góor ñi mu dóor ko mu daanu. Sinon man ma dem baleen fekk Sénégal. Du caagi daf bañ Sénégal de wala daf bëggatu la jiite de, dafa yanu, dafay dugal réew mi foo xam moom mënatu ko faa génnee. Mu daw, mu daw. Léegi nag kooku muy ñëwaat fii naan day xëccu pour bokk ci ay liste. Macky Sall li mu ñu wan ak li mu ñu def lépp kenn mënu koo xayma ci benn fan, kenn mënu koo xayma ci benn at, tellement dafa sakkan li mu fi yàq. Léegi nag réew moom bu ko ay nit jëlee nekk ci yoonu di doxal, bu ñu juumee jubbanti leen, bu fekkee am na lu ñu waxoon defaguñu ko, poser leen question, laaj ko ba xam lan mooy décision finale bi. Gis nga am réew du aw mool wu dagg nga xam ne kenn du ko contrôler, policiers yi kese ñooy demal seen bopp.
Journaliste yi kese ñuy contrôler seen bopp, gendarme yi kese ñuy contrôler seen bopp, menuisier yi kese ñuy contrôler seen bopp, justice kese ñuy contrôler seen bopp. Loolu mënut a nekk. Am réew day am kenn ku ko yilif, am ay conseil ci secteur yépp, mu ànd ak ñépp di doxal. Fii kenn du fi séparer président ak yeneen yi ci des, parce que dañu ànd, parce que noonu la ñu composé ñun suñu administration ak suñu état. Mënuñu xëy xëy benn suba ci ay caprice wala ay imagination dañu war a séparer lii ak lii ak lii. Procureur warut bootu ci ministère de la justice. Ok, France noonu la ñuy def. Bu fekkee loolu moo am France, muy procureur du bootu ci ministère de la justice. Xawma dara ci justice, dama poser question. Bu fekkee loolu moo am France, pourtant lii ñuy dund nii, français ñoo ñu ko teg. Parce que pourtant constitution bi ñuy dund nii tey, français ñoo ñu ko jox. Lu tax ñoom ñu daganal lii ci ñoom, araamal lii ci ñun? Donc kan nga war a xeex? Ki la jiite tey ngay xeex wala français bi la teg li la antunu nga war a xeex? Moo tax mu ni xalaat bi weesu na, du lu artificiel. Xalaat bi doo ko jël ci côté forme. Am na yoo xam dafa teel, mënoo ci am léegi résultat. Te gis nga réew bu tollee ci di yeewu, aw askanam di gën a ñor. Yow boo continuer taxawee benn position boo xam ne toujours mooy fa nga nekkoon ci Ablaye Wade, mooy fa nga nekkoon ci Macky Sall, mooy fa nga nekkoon, mooy fa nga nekkoon, ba nga xam ne même bu dëgg ñëwee sax yow doo nangu ni dëgg la. Yow daal toujours lu noir ngay bëgg di gis.
Moom kese ngay
Ça aussi, ça pose problème, ça pose problème. Khalifa, ñun kenn politiqueul wala ngay cautionner quoi que ce soit. Li ñuy cautionner mooy lu Sénégalais yi am yaakaar, lu Sénégalais yi jox bopp, lu Sénégalais yi nii mun naa doxal Sénégal. Mais loolu boo taxawee ne ànduma ci, parce que Sénégalais yi nga woon ginnaaw. Tu peux pas être ci service peuple bi ba noppi di cautionner loo xam ne dafay détruire peuple bi. Loolu mënut a nekk. Moo tax nag ma ni ci biir wax yi, il faut ñu tegu ci wàllu intelligence. Xam nga, mon frère Karim bëggoon na dem ak liste boppam. Xëy na ni mu ko bëggee woon antuwul noonu, mais am na ñeneen ñu ko proposé pour dugal ko ci seen liste, en même temps mu opposé wu. En fait day am leneen lu muy niru quoi. Waaw, day am leneen lu muy niru. C'est-à-dire que demal ne serait-ce que pour ànd ak ñooñu, bu ci séentu ak palu, mais demal ànd ak ñooñu pour wan leen li ngeen ma woo muy Sénégal bu maandu, Sénégal bu équitable, Sénégal bu jub, Sénégal buy dooleel lépp lu tënk ci wàllu développement. Ci ngeen bëgg dugal sama tur, dugal leen ko ci. Donte man gëwuma politique comme ni ngeen ko gëmee, donte man defuma politique comme ni ngeen koy defee, man maa ngi ci côté peuple bi. Mais bu fekkee sa tur dafay am poids, mais permettre ñenn ñu utiliser ko. Et li ci des, yow sa idéologie, yow sa ngëm-ngëm, kenn mënu koo soppi. Mais toujours gauche baaxul, droite baaxul, bokkoo ci ñii, bokkoo ca ñaa, après yow dong lay doon quoi. Finalement da nga dem un jour da ngay wéet nag.
Waaw, da ngay mujj wéet kam.
Waaw, da ngay wéet nag. Te xam nga yoonu dëgg boo ci nekkee, ni ko Youssou Ndour waye woon, wéetaay bi bu mu la sonal, mais yoonu dëgg la wax boo ci nekkee. Lan mooy yoonu dëgg nag? Bu fekkee individu nga ci biir peuple, lan moo lay wax ni yow li nga nekk dëgg la ci biir peuple boobu? Fokk nga ràññee lan mooy dëgg pour xam ni yow yaa ngi ci yoonu dëgg, pour mën a bañ a tiit wéetaange ci yoon boobu nga nekk noonu. Donc jàpp naa ni moment bii, bu la neexee nga critiquer certes, mais boo ko nangu boo ko nanguwul, xam nga ni teel na. Waaw.